Azhar TV. Information, religion, divertissement, santé, Al Azhar TV. Al Azhar TV mooy seen télé bi leen gën a jege ak ay xibaar yu wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki téléspectateur Al Azhar TV, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen bal àq, di leen ñaanal bu baax rek. Julli gi nu jublu, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci bismillahi rahmaani rahim, ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Tey nag ñu ñëw fii seet si sunu xarit, sunu doom, sunu lépp, muy yëngu ci wàllu médecine. Ñu ñëw rek bëgg a waxtaan ak moom ay kàddu yoo xamante ni yu gàtt lay doon. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam. Ñu ngi ziar bu baax, di nuyu ñëpp, di nuyu kenn ku nekk turam sa santam, mboolem ñi nga xamante ne ñëpp ñi ngi déglu ak di seetaan liy xew ci Al Azhar TV. Kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu, di la dalal jàmm. Donc man maa ngi nudd Magueye Gueye, nekk infirmier d'état de formation, nekk technicien supérieur de santé en enseignement administration, nekk actuellement le superviseur des soins de santé primaire du district sanitaire de Popenguine dans la région médicale de Thiès. Donc ñu am mbégte lool pour waxtaan ak yéen ci wàllu wér-gi-yaram, ci li jëm ci doomu aadama yi nga xamante ni dañuy jànkoonteeg yenn feebar yoo xamante ni lu mel ni hypertension wala diabète ak xeetu feebaru maladie cardiovasculaire yu mel noonu. Li sabab waxtaan wi nag mooy feebar yooyu dafa am loo xamante ni àndut ak moom, te ñu jub si xew-xew boo xamante ni daanaka dafa bari lu ci am ay gàllankoor bu yegsee ba jàll ci ñi nga xamante ni dañu amee feebar yooyu. Donc ci loolu lañ bëggoon waxtaan ak yéen, ñu dalal ñëpp, ñu ñaan ñëpp ñu teewlu suñu waxtaan.
Waaw, monsieur Guèye, ñi ngi am mbégte ak kontaante ci réponse yi nga xam ni wala présentation bi nga xam ni def nga ko, muy présentation bu am solo, ndax nit ki jaadu na tamit ñu xam ko, xam fu muy liggéeyee. Wax nga nu yoway kan, wax nga nu fan nga nekk, lu bari ci yow xam nañ ko nga ci tënk boo xam ni tënk bu gàtt la. Mais ci sa biir nuyoo dama dégg nga tudd ay feebar yu mel ni diabète ak tension. Feebar yooyu nga xam ne tudd nga ko, loo ci mën a baaxee ñi nga xamante ni feebar yooyu da leen a dal?
Waaw, jërëjëf monsieur Mbaye. Donc feebar yooyu ma fi tudd léegi muy hypertension artérielle, wolof yi ñaam suñ mbokk yi di ko wax tension, wala diabète, dafa nekk feebar wante ni tey jii fi ñu toll ci réew mi ak ci àdduna bi sax laay wax, dafa nekk feebar boo xamante ni li ñuy wax problème de santé publique la, maanaam day indi gàllankoor ci wàllu wér-gu-yaramu askan wi. Mu nekk feebar yoo xamante ni jombul kenn, daanaka du lu ñuy donn. Waaw, maanaam li sabab bi nag li ci ëpp mooy dafa am lu ñuy wax ay facteurs de risque cardiovasculaire. Facteur de risque cardiovasculaire yooyu mooy li nga xamante ni bu ko nit ki toppee wala mu nekk ca, bu yàggee day amee jàngoro yooyu. Mën nañ ci wax, liñ ci njëkk a wax mooy at yi doomu aadama. Képp koo nga xamante ni bu dee góor la, say at ëppal na 60 at, wala jigéen say at ëpp 70 at, loolu facteur la boo xamante ni boo moytuwul ñaari jàngoro yooyu ñu lim léegi mën na la dal. Bi ci toppaat moo di li ñuy wax sédentarité. Sédentarité mooy nit ki nga xamante ni da ngay lekk ba suur, naan ba màndi, tëdd ngeeganoo sa loxo rek, doo def benn sport. Am na lu ñuy wax aussi nit ko nga xamante ni da nga nekk obésité. Obésité mooy ki nga xamante ni bu nattee sa poids, li nga am ci taille ak poids bi, buñ ko xoolee rapport bi, buñ ko calculer diviser ko, day am lu ëpp 29,5 jëm 30%. Kooku boo ko nattee da ngay nekk loo xamante ni li ñuy wax obésité la, mooy ki am yaram bu ëpp, graisse bu ëpp. Beneen bi si topp mooy ki nga xamante ni day jëfandikoo cigarette. Beneen bi si topp mooy ki nga xamante ni day jëfandikoo lu ñuy wax alcool. Buñ ko bëggee leeral, ñu jégalu ci baat bi, muy sàngara. Boo ko dee naan tey naan lu ëpp ñetti verre par bis, kooku dem ci sa dund du ñàkk boo yàggee nga am lu ñuy wax tension wala diabète.
Donc facteur de risque cardiovasculaire yooyu te mën nañ ci lim ci askan woo nga xamante ni da nga ci am parent de premier degré. Parent de premier degré, buñ ko dee wax, mooy sa yaay wala sa papa wala sa mag boo bokkal ndey ak baay wala sa mag boo bokkal benn ndey, ñu jékki-jékki gis ko mu daanu feebar wala mu jékki rek faatu te xamuñu lu ko rey. Loolu la jox facteur de risque boo xamante ni parent de premier degré la. Donc ci tënk, nit ki nga xamante ni dafa am yaram ba mu ëpp, wala ki nga xamante ni du def benn ñaq, du sport, wala nit ki jëfandikoo sàngara, wala nit koy jëfandikoo cigarette, wala nit ko ay atam ëpp 60 at, ñooñu ñëpp bu ñu leen xoolee seen biir mën nañoo jànkoonteeg feebar boo ñuy wax tension wala diabète. Mu nekk jàngoro xamante ni dañuy évoluer à bas bruit, maanaam du nekk loo xamante ni da ngay xëy comme ku siburu, sa bopp di metti wala sa yaram di tàng. Déedéet. Heure boo demee ba gis signe yi nga xamante ni signe tension la wala signe diabète rek, dañuy gis ni yow booba feebar bi mi ngi lay gagné. Bon, gën nañ ci mën a yenn men mandarga yi. Bu dee tension, mën na ànd ak bopp bi metti, wala ngay miir, wala nga jékki-jékki mel ni ay wey ñooy naan sa kanam, wala say nopp di riir. Bu dee diabète aussi, gis nañ ci loo xamante ni da ngay lekk-lekk bu bëri, di naan naan bu bëri, boole kook di jeex, te normalement loolu waru mën a nekk, wala ngay tuur ndox bu bëri, wala ngay dox yëngatu, boo yëngatu di sonn. Loolu mooy mandarga yi nga xamante ni mooy encore diabète bi, mandarga yi. Mais nag yooyu yëpp, li ci gën a am solo mooy nit ki mu dem kër docteur, ñu nattal ko tension ba xool est-ce que tension bi yéeg na. Bu fekkente tension bi passé na li ñuy wax 139,5 sur 89,5, bu ko ëppee dañuy wax ni amee nga tension. Bu fekkente ni diabète bi tam natt nañ, jël sa deret analyser ko, mu am loo xamante ni dañuy wax supérieur égal à 1,26 gramme par litre de sang, ñu def ko ñaari yoon yu tegaloo mu yéeg, fekk booba lekkoo lu mat 12 waxtu, dañuy wax ne yow da nga amee diabète. Donc loolu mooy mandargay feebar yi. Mais pour confirmation bi am, du looy yëg, du looy gis, mais il faut nga dem kër docteur, ñu natt ko, xool ko ba xam ni lii dafa nekk ci yow. Ci doomu aadama am yu nu war a moytu, surtout ci jamono ñi nga xamante ni moom lañ tollool, waaw.
Monsieur Guèye, ñi ngi am mbégte ak kontaante ci lettre yi nga ci leeral yu am solo yi nga xam ne andi nga ko ci ñaari feebar yooyu. Mais comme feebar yi noonu nga ko waxee ni signes yooyu lay def pour ñu xam ni nit ki amee na ko, te nit ki mënul xam ne amee na ko lu dul ni dafa dem kër docteur, ñu wax ko li nga xamante ni moo ko dal. Léegi feebar yooyu itam am na loo xamante ni daf koy bañ nit ki di ko jëfandikoo, ndax boo demee kër docteur dinañ la am yoo xam ni dinañ la ni comme yow da nga amee tension wala da nga amee diabète, yii na nga ko bàyyi. Mais yooyu ñu lay bàyyiloo nag, nu ni def ba xam ko ak nan la nit di def ba moytu ko?
Waaw, jërëjëf sama sëriñ, maa ngi lay ziarat. Voilà, donc yiñ lay tere moom, boo demee kër docteur dinañ la ko wax, dinañ la wax bàyyi lii, bàyyi lii. Maanaam suñ mag ñi sax dañu leem ni docteur moom lu mu la tere rek, fekk na nga xamal ko sa bopp, sa bànneexa la ca ba. Mais ñu ci bëri aussi, fi may gën a insister daal ci tere yooyu mooy lépp loo xamante ni day yokk jàngoro bi nga di ko moytu. Yi nga xamante ni da koy indi itam, boo ko xamee nga koy moytu. Boo demee ba mu dal la nag, nga moytu ya nga xamante ni dañ la koy tere, parce que souvent dañuy dem ci maamam ni naan la: "Man sama garab boo koy naan, lu la neex ngay lekk." Déedéet, maanaam tension ak diabète mënul ànd ak lekk lu la neex, surtout rawatina lekk yi nga xamante ni dafa bari diwlin wala dafa bari graisse. Donc loolu aussi dañ ciy profité, ndax vraiment émission bi fi ñu ko waxee nii dafa am solo, ndax ñi ngi jublu ci Tabaski. Donc foofu ci laay profité waxtaan ak suñu mbokk jigéen yi nga xamante ni ñooy defar li nga xamante ni moom la suñu mbokk cekkeen yi di jëfandikoo. Tabaski, lu ci ëpp kuy jënd xar da nga naan: "Man xar bu duuf laa jënd, xaru yar." Te bu ñu waxee xar bu duuf wala xaru yar, da ngay gis ni xar boobu dafa bëri graisse. Donc ci loolu ñu ne la yow bul lekk lu niin, bul lekk diwlin bu bëri, bul lekk beurre, bul lekk lu niin lu bëri. Tabaski jub si, say waa kër nga jënd xar bu duuf, xar bu am graisse, ñu jël xar bi jëndaat diwlin dolli ca, togg ko yenn toggin yi, nga ñëw lekk ca yenn lekkin yi. Boo xëyee nga jëfandiku ci, bu bëccëgee noonu, bu ngoonee noonu, naan sa boisson coca yu sedd yooyu. Yooyu mooy indi musiba ci lu ëpp. Souvent buñ tabaskee ba ci guddi gi wala ba ci suba ga, boo demee hôpital, complication rek nga fay fekk, ñi amee diabète, ñi amee tension, ndax lu ko waral mooy lekk-lekkin yu baaxul ci bis bi nga xamante ne mooy Tabaski bi.
Kon vraiment ñu xam ne Tabaski fête la comme fête yëpp, mais aussi bul ni rek man de Tabaski bi mënuma jënd sama xar du ma ko ñam. Déedéet, mën nga lekk si ndawal bi naam, mais booy lekk nga tànn ndawal bi nga xamante ni duuful ba mu ëpp. Boo koy lekk, li ci gën sax ci bu ñu la doon conseillé, naan la nga bañ ko lekk ci beesaay bi, nga bàyyi ko mu fanaan ba suba, nga togg ko toggin boo xamante ne du am diwlin, du am leneen. Mën nga ko baxal wala nga tàngal ko, lakk ko, yu mel noonu, lekk si li yam. Waaye nag boo toppee sa loxo ndejoor rek, lekk ba suur, naan sa ndox mu sedd, parce que ñi léegi ku lekk ba suur la nga wax may ma ndox mu sedd, doo dégg ku ni may ma ndox, mais may ma ndox mu sedd rek ngay dégg. Boo paree demal jënd ba coca ci bitig ba nga naan, te yooyu yëpp amul solo. Dina sedd, dina neex, mais la muy lor moo ëpp. Donc dañuy ñaan nit yi nga xamante ni ñooy togg ñu moytu diwlin bi ci Tabaski bi. Encore une fois, moytu diwlin bi, moytu ndawal bi nga xamante ni day bëri graisse sem, surtout ça. Su ko defee boo lekkee lu yam si ndawal bi, nga defar sa jus de fruit, mën nga defar sa bisaab, mën nga defar sa buy, mën nga defar sa daqaar, mën nga defar sa limon. Yooyu yëpp ay jus la yoo xamante ni ñun ñoo ngi koy jëfandikoo, ñoo koy bay di ko ñoral, mu jëriñ nu lool. Nga defar sa benn kaas, def ci suukar bu yam, naan ci lu sedd, digérer, bàyyi ba suba nga doog a lekkaat. Mais benn journée nag mënoo cee lekk liñ la doon tere, loo xamante ni dañ leen bu ko laal, nga bëgg koo tegale, ndekki ci, añ ci, reer si, naan yu sedd boole ca, doog a am jàmm. Loolu mënul nekk. Kon daal dañuy delloosi ci askan wi ni leen ñu bàyyi seen xel ni tension ak diabète, bul ni benn bis rek du ma wàññi dara. Déedéet, benn bis boobu la nga cee lekk mën na la lor ba indi la loraangante ni li nga doon moytu ci 10 at yëpp, bis boobu dina ko yàq. Kon vraiment ñi ngi delluwaat di fàttali nit ñi daal, Tabaski farata la, sunna la ci diine, mais warul tax tem ñu yàqal na suñu wér-gu-yaram ak suñ fajo bu ñu doon faju suñu diggante ak kër docteur.
Waaw, monsieur Guèye, am nañu mbégte ak kontaante ci réponse yi nga xam ne indi nga ko ci question yi. Defe naa ne téléspectateurs yi, képp koo xamante ni dégg na la, déglu la ak conseil yi nga wax, Yàlla mën na ko musal. Ndax nag wolof sax day wax ni fagaru moo gën faju, fagaru moo gën faju. Ca lii maanaam fagaru la, ndax lii ñuy def yéen lañ ko defal. Surtout jamono bii nu nekk, nga xam ni Tabaski bi mi ngi jub si ak ni nga ko leeralee, nga xam ni bari na ñoo xam ne amee nañu feebar yoo xam ni bëggul lu niin. Kon ñooñu ñëpp nañu ci bàyyi xel bu baax a baax, xam ni daal fàggu moo gën faju, moo gën faju bu baax a baax. Ca médecin ki nga xamante ni jàng na métier mi ba suñ borom am lu ko ci may, mu ko ciy wax, kookee la muy wax, boo ko bëggee weddi da ngay weddi sunu borom, ngay weddi sunu borom. Ndax boroom xam-xam yi sax dañuy wax ni xam-xam ñaar rekk la. Ñu ni ban ak ban? Mu ni ilmu tibbi lil abdaani, yaramu médecine, xam-xamu médecine ngir yaram wi, wa ilmul fiqhi lil adyaani, xam-xamu fiq ngir diine ji. Kon ñaar yooyu moo am. Kon monsieur Guèye, sa kàddu gu mujj lan lay doon?
Waaw, sama kàddu gu mujj rek, ginnaaw yow moom yaa ngi ñuy wax ci diine ji, jaamu Yàlla bala nga ko mën da ngaa wér, ndax ku wérul doo dem jàkka ja, ku wérul doo tala sax Tabaski bi ñuy wax. Donc ñu fàttali ñu leen rek, kon li am solo moo ñu fonk suñu wér gi yaram. Suñu wér gi yaram nag, fonk ko mooy moytu yooyu ñu leen limal, ñu mooy joxe feebar yooyu ñu leen limal sànq. Donc muy tëddaay bu ëpp, lekk lu bëri graisse ak diw bu bëri, lekk xoro bu bëri, lekk suukar bu bëri, yu mel noonu ñu moytu ko. Donc loolu daal laa doon ñaax sama mbokk yi. Ku ci daan dem kër docteur tem, nga dem gis sa médecin traitant ba mu wax ni la lii kat mooy sa suukar wala lii mooy sa tension. Su ko defee say garab nga kon ne di ko jël normal, yiñ la tere nga di ko moytu aussi. Fii di ci profité waale, xam ni am na mbas mu fi nekkoon depuis 2019 ba léegi, ñu ko doon wax coronavirus. Sama mbokk village yi moom, xam naa ni ñu mel ni ñenn ñu sant Jawe Sekk moom dañuy bañ feebar boobu ku ko tudd. Waaye nag ñu xam ni feebar bi ba tey bi fi, te fan yi sax bu ñu xoolee mi ngi doon yokku. Kon ñu profité waale aussi wax ci message boo xamante ni day ñaaxaat doomu aadama yi ñu dellu góorgóorlu di takk masque yi ni ñu ko daan takk ci dajaloo bi bu mënta ñàkk tem, di raxasu fu ñu toll, et puis ñu jël vaccin bi, parce que vaccin bi ren jii sax boo xoolee am na ñu doon dem Màkka, dem ba port fay seen xaalis, dem ba aéroport ñu tere leen dugg ci avion bi ndax ñàkk wudu. Am na ñun ci sax bëgg yoon yóbbu gendarmerie leen tëj, ndax ban demee ba xam ne boo ñàkkuwul doo dem, dañoo dem di neexal ay nit pour ñu defal leen ay faux papier. Donc ñu ñaax suñu mbokk doomu aadama yi ñooy suñuy dëkkandoo di suñuy am di jàmm, xam ne corona baa ngi fi, matuwaay ñu doon jël di ko moytu ba tey mi ngi fi, ñu koy jël aussi.
Donc loolu daal laa amoon lu may dolliwaat ci waxtaan bi. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di rafetlu waxtaan bi, di rafetlu chaîne TV Al Azhar TV. Xam ne chaîne bi aussi vraiment am na dimension internationale. Nit ñi dañuy woote naan seen boobu ki ko yor fu mu dëkk, affaire yooyu. Donc ñu xam ne daal information bi ñu ngi koy séddoo, di ko partagé, ñu ngi ko war a partagé, mu am solo lool. Ñuy ñaan Yàlla nit ñi di déglu message yi, di ko jëfandikoo te bañ di ko déglu rek dem seen yoon. Jërëjëf.